Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii. Naam, ñu ngi Gounass, donc ku wax Gounass wax Guédiawaye, Pikine. Dañuy ñëw laaj leen seen réaction ci li nga xamante ne nii ñu ngi koy jot a gis wala ñu ngi koy jot a dégg ci kaawu Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam mooy Djiby Dramé. Ah, wàllu borom ñaari tur yi, képp ko gis rek am nga li nga xamante ni yaa ngi koy yëg. Mu nekk loo xamante ni daal lu doy waar la. Kon day baax sénégalais yi ci lañ bokk, ñu laaj leen seen réaction, laaj leen seen xalaat, ñoom naka lañ ko gisee. Dañuy jox ki nga xamante ni moom lañ bëgg a waxtaanal ak ñeneen incha Allah rek, après ndi ko moom ci waxtaan bi. Garaaw mun nga ñëw ñu kii. Sëñ bi, maa lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay. Di nuyu Sénégal yëpp, ah, di nuyu monde entier, di nuyu waa Feeling Dakar aussi.
D'accord, comme ni nga ko waxee, gis nga li nga xamante ni xew na. En tant que citoyen, en tant que sénégalais, naam ci affaire bi ci ngeen bokk, ndax sénégalais yëpp donc dafa am bu ñu yëgee xibaar bi nu leen mettee ci kaw Pape Cheikh ak ki nga xam mooy Djiby ci wàllu borom ñaari tur yi. Bi nga ko yëgee en tant que jullit, noo ko yëgee, grand?
Waaw, comme ni ko Sénégal yëpp yëgee, comme ni ko jullit yëpp yëgee, ah, parce que métit lañ ci am quoi, parce que mbirum homosexuel moom nekk na loo xamante ne dañ ko war a bannir Sénégal quoi, dañ ko war a criminaliser. C'est parce que nag kenn criminaliser ko moo waral yii nii yëpp quoi. Donc du coup affaire bi ñu ko déggee, am na ñu bett, am na ñu bett. Man moom certes bettu ma, parce que yëpp rumeur yàgg nañu dal quoi, ñuy dégg.
Ñuy dégg, waaw.
Di xam ba tey ñu am preuve nii gis. Mais nekk na loo xamante ne ñu ngi koy métti lu quoi, di ci woo nguur gi tamit quoi, pour ñu jël si seen matuwaay, parce que il faut ñu criminaliser ko. Il faut ñu criminaliser parce que instant yàq na askan bi quoi. Sénégal jeunesse bi yëpp daanaka yàqu nañ. Booy li ñuy def léegi dara góorewu si dara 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 dara, te loolu c'est un phénomène boo xamante ne day ça devient de plus en plus récurrent, day gën a ñëw. Donc buñ ko criminaliser, ñu xam ne léegi lii criminaliser nañ ko, kuñ ci jàpp sax dóor la ba ngay bëgg a des, yaay perte sax. Après dañ koy bàyyi quoi. Mais bu góor jigéen romboon fi léegi, man petit su ma ko dóoree, après sañ ma ko dóor, su ma ko dóoree daf ma yóbbee si yoon, après dañ may téye. C'est parce que dañ leen ko may, te loolu dëkk bu mel ne Sénégal, dëkk Serigne Touba, Mame Maodo Malick, ah, kilifa yu baax yi fi nekk yëpp. Sénégal di un pays à 95% musulman. Donc ñun am na loo xamante ne ñun waruñu ko nangu quoi. Waruñu ko nangu quoi. Ñi def appel nag solennel si nguur gi, parce que ñoom teniroon nañu promesse yooyu quoi ak jeunesse bi. Waaw, en particulier Ousmane Sonko. Waxoon nañ ne bu ñu faloo dinañ criminaliser mbirum homosexualité, te boobu léegi kenn yéegi ci, kenn yàbbiwu si. Mu nekk lu ñuy métti lu tamit.
D'accord, mais 12 personnes lañ jàpp, naam wi di ñoo amee feebar bi di sida. Mu nekk loo xamante ni doy na waar. Bi ngeen ci jegee Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, ci ñaar nga xamante ne ñu siiw lañ, ñu ràññee la ci Sénégal, ban njëg-njëg ngeen ci am?
Waaw, am nañ surprise d'une part, parce que bi ñuy door a jàpp nit ñi, yaakaar naa bi ñu déggee ñëw waxu propagation virus du VIH bi rek. Loolu c'est quelque chose boo xamante ne c'est très dangereux, feebar bu kenn mënul faj. Kon tey jii nii donc loolu yëpp mbirum homosexuel moo ko indi. Te affaire bi ñu ngi ne mi ngi propagé wu. Parce que kenn xamul quoi, parce que ñoom ñoo ñëpp ku si nekk am nañ koo amal link.
Am jabar, am na am jabar.
Effectivement.
Am na ci ñoo xamante ne nii waaw.
Te loolu dafa ñaaw quoi, loolu du woy wu rafet quoi. Franchement tey jii ñoom lan la ñuy wax seen njaboot ñu war a màggee fii Sénégal, lan lañ leen di wax? Ilaa yombi din kenn du ko fàtte. Donc nguur gi la ñuy waat foofu rek, parce que mbirum góor jigéen moo indi loolu yëpp fii. Parce que su ma juumul coow li France la commencé. Ñu interpellé Sénégal que ni am na ñu yor virus bi, des porteurs du VIH qui propagent le virus. Ba par enquête noonu. Waaw, non, dañuy informé wu parce que ci dëkk bi lañ dëkk tamit quoi. Il faut ñu informé wu parce que ci dëkk bi lañ dëkk ñun ñoo, waaw, pour mën a xam quoi. Donc mu nekk loo xamante ne mi ngi dem te kenn xamul instant fan la yem. Parce que xamaguñu quoi. L'enquête nag sur son parcours mi ngi dem. Lépp a ngi si loxo yoon, ñu ngi naan ñu ngi xaar yoon mu def liggéeyam comme ni mu waree. Te it ku si nekk tamit nga gën a fagaru. Parents yi tamit ñu gën a veiller si seen doom yi, si yi ñuy def, si seen comportement yi. Ndax booy léegi ñi ngi rocc seen tuñ yi, booy ñi ngi bënn seen nopp yi, ah, booy ñi ngi wàccee seen tubéy di sol ay pain, booy dara góorewul, dara dara dara. Te góor boo doxee da nga war a xam ne góor nga, boo waxee ñu xam ne yow góor nga. Comprendre nga? Waaw, instant yi nag na góore quoi la ñu woote, na góore. Na góore quoi. Yeah.
D'accord, mais démb lañ leen déglu Ba defee leen Rëbës ci ñenn ci prison yi sax, ñoom dañ ne ñoom bu ñu dugg ci biir, mu nekk dem ba prison yi xam ne lii du lu baax. Loolu tamit noo ko jàngatee?
Waaw, mais dëgg la. Man léegi-léegi nii, tout récemment nii rek, avant ngeen di ñëw rek, wax naa ko fi, parce que mës naa am problème quoi. Man mës naa dem Rebeuss benn yoon, ci problème làmb la woon sax quoi. Peut-être ñi may seetaan dañ ko xam. Mais bi ma fa demee, bi ma jour sama jour déferment, dafa tombé ñu indi fa ñaari booy góor jigéen, mais kenn mënu ko accepter. Parce que tout moo gën a pire lépp, tout sauf góor jigéen, tout sauf homosexuel, tout ak góor ni mu neexee quoi. Comprendre nga? Kon tey jii, non si lu leer, tey jii nii ñoom, mais ñoom xëy na comme ay Pathé Diallo, ay Djiby Dramé, ay célébrité lañ. Xam naa ne gars yi bu ñu demee duñ leen yóbbu fi nga xamante ne fa la gars yi ne, fi ñu leen war a yóbbu, mais dañ leen waroon yóbbu foofu booy tëcc leen bu baax. Parce que tamit waaw, ah ça man góor jigéen man du ma ko toléré, man du ma ko ñaanal jàmm, du ma ko ñaanal dara. Parce que considéré ma ko comme mbokku jullit, considéré ma ko comme góor. Kon man kooku c'est moom dara, man nice quoi.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na.
Waaw, merci, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Ok, waaw.
Ok, bu ñu mënee.
IBC Maroc organise le Forum de l'économie sociale et solidaire du 27 mars au 2 avril sous le haut patronage du président de la République, M. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le Premier ministre Ousmane Sonko, le ministre de la Microfinance et de l'économie sociale et solidaire, son Excellence l'ambassadeur du Sénégal au Maroc, le consul général du Sénégal au Maroc et le président de IBC International. Au programme, visite guidée à Fès. Waaw, di ngeen dem doxantu ca Fès, def ziara, ñu ne détawaay une exposition produits et services, réseautage et des rencontres B2B avec le patronat marocain ci benn panel bu mag. Atelier de formation certifiante mi ngi ci biir pour les élus à Iguette Formation. Forum de l'économie sociale et solidaire bi nag, ñu fës kéene ko tëjee benn cocktail dînatoire. Yow mi bëgg nekk exposant, jàppal ne kon 700 000 képp la ñu la laaj, muy prise en charge billet d'avion bi aller retour, ñu jox la stand. Yéen ñi di élu nekk ci gox yeex goxaan yi, pour la prise en charge du billet d'avion, l'hôtel, restauration et la formation certifiante, 1 500 000 rek la lay dikkee. Adresse baa ngo Casablanca lay doon, 34 boulevard Chef Chaouni, Aïn Seba, wala Casablanca, 39 rue Oumar Slaoui Sultan. Pour plus d'informations, contactez, si vous êtes au Sénégal, monsieur Makhtar Diop au 77 579 42 35. Waaw, 77 579 42 35 bu dee yaa ngi Sénégal, wala nga jokkoo ak Awa Diallo au 70 667 68 28. Bu dee yaa ngi Maroc, Fati Diop ngay jokkool wala Ababacar Fall au 00 212 06 56 32 12 89, 00 212 06 56 32 12 89. Première édition du Forum de l'économie sociale et solidaire avec IBC. C'est du 27 mars au 2 avril au Maroc. Un rendez-vous du donner et du recevoir à ne surtout pas manquer.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.